Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Bala ñoo ñëw ci suñu ñetteelu vidéo, lii ab vidéo la boo xam ne du ab radd tey, du ab tontu, waaye dama bëgg ñu def ay analyse, ñun ñëpp ñu ànd ak jàngat lii di xew ci terrain xam-xam ci lislaam, ci xeeti musiba. Lu ko waral? Lan mooy cause yi? Lan mooy sabab yi? Fan la jóge? Vidéo bi nag, sabab si mi ngi bawoo ci Cheikh Mouhamed Taha. Cheikh Mouhamed Taha dafa am ku ñuy wax Sidi Naar, kenn ci tuttànk yi ñuy askano ci daawa salafiya te nekk ci internet bi. Dafa nekkoon ab rappeur, suñu borom xëy xërtal ko ci diine ji, mu wàcc ci podium bu rappeur samedi, xëy dimanche, altina, talaata, mu nekk mu yëg ci minbarum diine di wax ci lislaam. Maanaam li ñu bëgg wax mooy daa tuub, bàyyi rappeur, dugg ci diine ji rek, tàmbali daawa, nekk ab daaiya. Nga xam ne diggante bi jàng na fi lépp lépp luy xam-xam ci ni mu waxee laa ci bi lisaani xaalihi. Diggante bi jàpp na fi, jàng na fi lépp lees war a mën a jàng ngir nekk ab daaiya ba tàmbale daawa. Te xam naa ne boo ko bindaloon turam ci arab sax mënu koo liir far. Tey léegi Sidi Naar boobu yi moo def benn vidéo, jëfandikoo li ñu tuddee intelligence artificielle. Loolu da ko def xëy na ngir am ci satisfaction morale yi jóge ci Ibra Faati ak ahlu sunna di jëm ci ñenn ci ñoom. Xanaa mu jàpp ne war naa mën a naqaral ñenn, mu daal di jëfandikoo intelligence artificielle, jël photo Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, montage ko ba mel ne Sëriñ Tuubaa moo jàkkaar ak moom toog. Ndeysaan, bi ko Cheikh Mouhamed Taha yégee, Cheikh Mouhamed Taha nag ab salafi la, man moom bokkuñu benn manhaj, waaye diabolisation yi ñu koy diaboliser laa bëgg mu dakk, day dakk ci ñëwale ci naa bu soobee suñu borom. Te léegi nag ci loolu laay profité la defaale ay analyse, ñi ànd ko nag diglu. Cheikh Mouhamed Taha daal di koy dénoncé, daal di koy ñaawlu, daal di génn, daal di Sëriñ Tuubaa ci sunna, ci alquran ak sunna ju wér la nekkoon. La moo tax ngeen di jëf ji koy intelligence artificielle di maanaam di dal ci di maanaam ngir la naqaral aw nit. Te Cheikh Mouhamed Taha lu wax dëgg la. Sëriñ Tuubaa moo ni: zahara lii anna i'tisaaman bil kitab maa ahadith annabi huwa sawaab. Mu del waxaat ne: ila Allahi bilqurani wassunnati allati hadatni saraftu lkulla walqalbu xaashiu. Noonu la jàppee woon ci alquran ak sunna. Kon Cheikh Mouhamed Taha, malgré ne man moom wuute nañ ci wàllu manhaj, innahu salafi wa ana suufi, ana suufiyun ashariyun sunni, innahu salafi, waaye li mu wax day dëgg, yani bi gaddi nazar an al ittijahat yani al muxtalifa, li mu wax lu wér la. Waaye gaa ñi, wax gi Cheikh Mouhamed Taha wax ne Sëriñ Tuubaa yu sunna la nekkoon, loolu metti leen, ñu génn attaqué ko. Attaque gañ koy attaqué, ñu bokk ca lañ ko tuumaal ne Cheikh Mouhamed Taha munte liir arab. Te wallahi alazim déer demeewul noonu. Cheikh Mouhamed Taha salafi la, xaw ma lum mënut, waaye man liir arab bokku ci. Waaye la ca métti mooy ña koy wax naa ko mënu arab, munte liir arab, ñoom ci seen jëmm boo leen bindalu seen tur ci arab mën nañ koo bañ a xam. Ñooñ ñooy ñan? Ngóor su tuddee boppam farak Yàlla, ngóor su tuddee boppam doomu alfa, ngóor su tuddee boppam ak jëmmi alfa ci jëmmam, ak ñeneen ak ñeneen ci njugu bi adiya i salafi yi nga xam ne dañuy ñàppandu ci bànqaas yi xam-xam te mënuguñoo naaw. Loolu moo waral tey, mbokk yi, faaw ñu def jàngat bi. Mbokk yi, ana lan moo waral maanaam nit koo xam ne xàmmeewul jànjeekub joor ci lislaam, xam-xamu lislaam rabbalu ko xànc ak morom, farata yi ko war xamagu ko, ku mel noonu xëy-xëy woo nit ñëpp ba nit ñi wuyu ko, mu ne ab daaiya laa bay woote ci diine, mu ñemee taxaw di daawa ci diine, di wax ci diine ji lu mu xam ak lu mu xamut, di fatwa, di tudde boppam ne ab dajjikat la, nekk ab daaiya di war ci islam. Te ànd ak loolu lépp nag, laa naaqata lahu wala jamal fi l ilm, fi l ulum alsharciya, maanaam xamagul dara ba dara jeex, maanaam départ wul safar. Lu waral loolu? Loolu question la boo xam ne kenn ku nekk war nga koo posé sa bopp. Lu waral lii? Lu waral nit am fit ci jamono joo xam ne nit am fit, maanaam nit koo xam ne fa mu àgg ci réer ba mel ni ngóor si di yaani doomu alfa wala ngóor si di farag Yàlla, nga xam ne moom moo ci rawati. Moom daa nekk moom si naar ñoo xaw a bokk situation, ndax moom daa mel daa jóge ci rapport ba, jóge ci fecc ma, ñëw ci diine ji. Léegi loolu, question boobu, buñ xoolee da war jàpp na ne war nañ ci mën am réponse. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu nañ ci lu mel loolu. Buñ jàngate wax yonent bi alayhi salaam ji may waaj a wax, muy xadis boobu nga xam ne yonent bi alayhi salaam mooy wax, Anas ibn Malik mooy nettali.
Yonent bi nee na sa yati ala nnaasi sanawatun xaddaaat yusaddaqu fiha alkaadib wa yukadabu fiha alsaadiq. Yonent bi nee na danañ dem ba jamono joo xam ne day am ay at yoo xam ne danañ dem ba jamono joo xam ne ay sanawaat xaddaa, maanaam at yuy naxaate, at yuy waraate la ko asam tuddee. Yonent bi daan ne at yooyu bu ñëwee, jamono yooyu bu ñëwee, ki nga xam ne du wax katu dëgg, bu waxee rek dañ koy daal dëggal. Dañuy jël ki nga xam ne du wax katu dëgg, daa koy dëggal, dëggal ay waxam, confirmer ay waxam, gëm ko. Ki nga xam ne ku dëggu la, bu waxee ji daal di koy weddi, ne ko waxu dëgg. Yéen teg ci ne wa yu'tamanu fiha alxaa'in wa yuxawwanu fiha al amin. Jamono jooju yonent asam nee na jamono la joo xam ne bu ñu ci àggee, nit ki nga xam ne ab workat la, ab traiteur la, nit ñi dañ koy wóolu. Nit ñi ab traiteur la ñuy wóolu, ab workat. Waaye ki nga xam ne moom ku am qualité la, ku wóor la, nga xam ne du wor, kooku la ñuy wor. Waaye lan moo ci am, lan la ñuy asam teg te mooy li ci am solo? Mu ne wa yantiqu fiha ruwaybida. Bu boobaa nag jamono jooju ar-ruwaybida mooy wax, mooy yore langue gi, communication religieuse ci wàllu xam-xam, ka cay wax mooy ar-ruwaybida. Ah, saxaaba yi laaj ko ne ko qiila ya rasulallah ama ruwaybida, ar-ruwaybida mooy lan? Yéen daan ne ar-ruwaybida mooy ar-rajulu taafih yatakallamu fi amri al-aama. Ar-ruwaybida mooy nit koo xam ne, maanaam nit koo xam ne ku xamul dara. Taafih mooy ku aji tooy yu xamul dara, koo xam ne yaani maanaam xàmmeegu yaani bu ñu boj ak bu ñu boxoñ ci liñ ko mën a waxe. Nit koo xam ne xamul ay farataam, xamul li ko war, xam-xamu diine, maanaam tomb ba ci njëkk jàngu ko, fer ij bu baax sax, alxuraan yu baax sax mënu ko koo jàng, maanaam laaya ju jub mënu koo jàng, saa bu ko jàng dana ko yàq fi mu ne, nga xam ne weesu étape boobu. Kooku mooy taxaw yor làmmiñu mbooloom communauté religieuse bi, di wax ci l'islam, di wax ci diine. Ah mbokk yi, buñ jàngatee hadis bi, da ngay xam ne kon at yooyu yonent asam doon wax ne bokk na ci mandarga bis penc, mooy buñ demee ba ar-Ruwaybida di wax fi amril amma, da ngay xam ne kon wax dëgg Yàlla lii ñuy gis tey jii ci ñii nga xam ne ñoom laa taf, nga xam ne fa ñu àgg ci réer doy na waar. Man li may réer réer sax maa leen tane. Xanaa ñoom ñi ne ay duaat lañ ñuy woote ba pare, am na ay nit ñu leen gëm, gëm ne ñii dañuy woote ci lislaam, gëm ne aw nit lañ mu làq ci xam-xamu lislaam ab yóbbal bu doy boo xam ne mën na leen a permettre ñu mën a nekk. Tey loolu mooy li njëkk, loolu mooy li njëkk. Xaaral ma ñëwaat ci deuxième partie.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla daf ma àtteeg tey ni ak nitu tarixa yi.
Àtte mais ku nekk bisu penc.
Déglul ma nettali la naka la mbir mi demee.
Waa nettalil comme mooy sa métier.
Dafa am benn vidéo boo xamante ni dama doon défilé ci TikTok ba jékki-jékki gis ko, mu nekk ñaari tiijaan, ku góor ak ku jigéen, ñu ciy wax.
Lii nag bu dul tooñ, lan mooy tooñ? Xuloo ñaari tiijaan lu ci yoonu wahabiste.
Mais murid yi ñoom ñun la ñuy jéem a nax wala ñoom seen bopp la ñuy nax?
Ah, songu na murid ya.
Damaa gis benn vidéo boo xamante ni vidéo bu xoromu, xam nga ku ci nekk.
Gën a la leeral ñu xam.
Waa ji dotom boobu noonu te muy sol bàyyi laa di rek.
Lii nag mooy ahlu sunna wal jamaa, gaaruwaale xaste. Yow yaa ne alquran ak sunna ngay daliloo. Alquran tere na la lii, nee na la yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Amoo droit di xas kenn yow, amaana sax moo la gën, te xas bi ko xas firnde neen la moom moo la gën. Boo paree nag ñëw nafar sa alquran ji, gëj ngaa nafar de, bismillah.
Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin.
Man daal xam naa ni moom suñu éternel recommencement bi ñu nekkee kañ lay jeex? Problème mu xaa ak xaa duñ ko dépassé mukk. Sa bopp bi yow, sa xel mi naqari na.
Des na ma ñëw.
Ah waa, ñëwal, bismillah.
Innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna.
Oh, yaakaar tas na. Man bi nga nee ma ñëw rek, pour man problème boobu moom résoudre nañ ko, féete na boor. Waaye nga nekk ci fi nga war a teg xaa nga teg fa xaa, fi nga war a teg xaa nga teg fa xaa.
Li gàcce la, vraiment gàcce la.
Waa tëjal ak suratul Isra ñu dem.
Subhaana alladi asra bi abdi laylan.
May leen ko saat bi ci asra, saat bi mu ci def noonu nañ leen ko ko may.
Laa xawla wala quwwata illa billah. Mbir yi soppeeku na.
Soppikuwul ndànk sax.
Nag ne ñëpp ree.
من المسجد الحرام.
Ah, macha Allah, yaa ko fa am, c'est bien.
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Ci Yàlla moom daal, boo nee c'est bien, bala nga naan c'est très bien, mu yàq lam tabaxoon lépp. Li waa TikTok bi rek ñoo ko mën a régler.
Lii sama yaay laa koy wax, lii sama yaay rek koy lijjanti.
Waa tonton, conseil ñu yëkkati jotaay bi.
Digal nit ñi ñu respecté aqu Yàlla, di julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka ba pare.
Ku jaaxlewul, man de jaaxle naa, ndax dama xam ne avion yi jóge fi di dem aj, di dem umra, jumaa yii di fees, xanaa waa 2% feesaluñ ko. Yéen ñi nga xam ne motoo leen dara, dafa mel ni nag dafa am lu la metti.
Ñi leen di suivre, man ñooñu tam jaaxal nañ ma de, vraiment ñooñu jaaxal nañ ma, ñuy topp seen vidéo.
Lii la, lii mooy problème bi. Yow problème mu ko abonné ak ku la topp nga am. Ñun ñëpp di leen ñëw abonné wu en masse. Sama gars yi, dem leen Daaru Sunna wala Daaru Sonn, boo ci bëgg.
Ne ñëpp ree.
Lii de mooy wahabiste: nettali, sos, gaaruwaale, xaste, wax lu dul noonu, ñàkk maandu. Yow problème ay yu tiijaan di régler entre sufiyanke, lan mooy sa yoon, tonton? Nga war a am loo nafar sa Alxuraan ji. Bàyyil tooñ, dégg yow dangaa baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.